Kii li muy laaj mooy lan mooy àtte jàng alquran ñeel koo xam ne dafa génn àdduna, dafa faatu, naka noonu jàng suuratu Yaasin ci koo xam ne mu ngi sukuraat, lan mooy àttem ci lislaam?
Alhamdulillah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yebal muy jottali. Jottali rek moo ko war nag. Wa ma ala rasuli illa al balaag. Yaa ayuha rasul balligh ma unsila ilayk wa in lam tafal fa ma ballagta risalatahu wallahu yaasimuka min annaas. Borom bi tabaraka wa taala da ko yebal ngir mu jottali lislaam, mu jottali lislaam moom yonent Yàlla ba bi alayhi salaatu wasalaam, ba Yàlla walbatiku ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na. Kon lépp loo xam ne dafa aju ci mbirum diine, ci diine lislaam ji, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Situation buy am bu nekk, Yàlla dogal na mu am ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax leen nu ñuy def. Ku la limaloon ñi faatu ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lim bu rëy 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 la ci ay saxaaba ak ay soxna ak ay doomam ak ñu dul jeex. Waaye lan la leen daan defal? Doomam day sukuraat na, mu di ko raay alayhi salaatu wasalaam, teg ko ca penkam ba ba nim génne àdduna. Amul ko la mën a toxal ci àdduna ne la kii da ko doon jàngal sooratu Yaasin, abadan, defu ko. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, nga xam ne ñooy sunu royukaay, amaana luñ xamewul ci yonent bi, ci moom lañ, ci ñoom lañ koy xame, defuñu ko. Nit génnul àdduna ñi di ko jàngal alquran, déedéet. Comme que defu ko nag, ku koy def ku nekk dan lay xamal ne la xayrul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Njàngale mi am solo menn rek la, mooy njàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp lu aju ci diine te jàngale wu ko, xamal ne loolu da caa bokkul. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp yërmaande jullit yi ci seen bopp, moo ëpp jullit yi yërmaande ci seen bopp. Bil muminina raufur rahim la borom bi tabaraka wa taala, rauf la jëfandikoo ak rahim. Loolu boo ci taxawoon lu yàgg yàgg, da nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp yërmaande jullit yi ci seen bopp. Su fekkoon ne am na ci alxuraan loo xam ne boo ko jàngalee ki faatu day daal di tàbbe àjjana, kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku faatu ku ne mën a ayca kaay leen jàngal ko ko ndax mu tàbbe àjjana. Yërmandeem weesu na foofu. Waaye nit ñi judd di màgg fi kanamam, nit ñi di faatu mu di leen suul, kum suul ku nekk ne Yàlla na nga ko jéggal, daal di koy woon gannaaw dem, te musta toog ne nañ ko jàngal wala nañ ko wutal ñetti fan wala ay bis wala bu bis ba delsee ca déwén si, yooyu yëpp defu ci dara. Da lay wone ne lii amul njariñ te bokkul ci diine ji itam, amul njariñ te bokkul ci diine ji. Nit ñi ñoo ko ci dugalal seen bopp, waaye bokk ci. Loolu fu waay jëm na ko xam, na ko yóbbaale itam. Naam.
Jazakumullahu xayran wa ahsana ilaykum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ne boroom xam-xam bu ñuy laaj, muy ab mufti, ku ñuy laaj ci diine muy tontu, dafa war a mel ne sëriñ bi ma taf, nga xam ne kenn la ci boroom xam-xam yi Algérie yi, ab algérien la, di boroom xam-xam bu mag. Biñ ko laajee comme lii ñu la laaj, ndax lii ñu la laaj dañ ko laaj, moom day def fatwa yi ñu koy def, yi ñu koy laaj, mu jiite ci tontu, daa am ko koy dajalewaat di ko bind, comme ni ngay déggee Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya ak yeneen majmu nga xam ne seeni ubbee seeni tontu lañ jël di ko dajale, moom it tontu yi muy tontu la ñuy dajale fii. Biñ ko laajee lii ñu la laaj yow Ahmad Lo, nekku fa naan ay yonente bi defoon na ko, saxaaba yi defoon na ko, dagan naag daganut, yonente bi yërmande ñépp ceeg yooyu yëpp fekk ko ci. Biñ ko laajee dafa tontu li ci boroom xam-xam yi wax, la ci boroom xam-xam yi wax, te loolu moo dégg maandu. Gis nga nit buñ la laajee ci xam-xam ngay wax, su dee masala boo xam ne xilaaf da ci am, boroom xam-xam yi dañ cee wuute, la dégg maandu mooy nga wax ne boroom xam yi kat masala bi dañ cee wuute, ñii dañuy wax lii, ñii dañ cee wax lii. Wax la ci wax ji gën a lëng, ji gën a dëgër, donte yow àndoo ci wax jooju it nga wax ko. Bu ko defee ki ngay ki kiy laaj moom bu noppee moom xool li ko doy mu jël ko. Waaye dangay yow fi nga bokk, côté bi nga fa, côté bi nga far, Lañ saxal, su dee luñ saxal la, nga ànd ci saxal ga, loolu ngay wax rek noppi. Su dee luñ dàq, nga ànd ci dàq ga, loolu da ngay dàq rek daal di noppi. Du wax ñaari boor yëpp. Te lii maandu mooy nga wax li ñuy wax, wax li ñuy wax, bàyyi kii laaj nag mu xool li ko ci doy mu def ko. Kii biñ ko laajee ci masala bi, lim tontu, du ma jaar ci kii bi yëpp muy gudd, parce que loolu day gën a guddal. Waaye ku fekkee mën ngaa liir arab, mën nga koo liir. Su fekkee mënoo liir, mën ngaa jox ko xam mu jox ko mu xool, mu liiral la ko, wax la su fekkee da nga ko bëgg a xam. Damay wax tuuti rek. Lim ci njëkk a wax mooy dagan gi moom jàngal alxuraan gu faatu, loolu boroom xam-xam yi fuqaha yi wute wuñ ci. Boroom xam-xam ak fuqaha wuute wuñ ci jàngal alxuraan ku faatu, wuute wuñ ci loolu. Naan ay bi yonte dafa ko dafa nangam na loolu da kenn wute wu ci dagan gi. Li ñu wutee kay mooy ndax tiyaaba ji dana yegg ci moom ak du yegg ci moom. Te ngirum Abu Xanifata ak Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhuma ak way xam boroom xam-xam yi ñi bokk ci ngirum Malik ñu mujj ñi ak ñi lenn ci mu àndandoo imam Shafii ay dongam, ay boroom xam-xamam ñi bokk ci ngiram ñu mujj ñi, li ñu wax mooy maanaam dagan na, te boo ko jàngale alxuraan tiyaaba ji dana yegg ca moom. Bu dee lenn ci Shafii yit nag ak lenn ci Malik yi ñu njëkk ña, dagan na lañ ko, waaye dañ ne tiyaaba ji du yegg ci moom, doona de mam jàngee day sa jëriñu. Loolu ngay wax noppi. Boo defee nga bàyyi kii laaj moom moo xam li muy kii. Te loolu mooy li wér. Dagan na moom ak daganut. Bu ñu waxee li ngeen bëgg a sukkandiku yow ak ñi mel ni yow, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, ay saxaaba walla alim defuñ ko woon. Loolu du aw lay bu dëgër bu ñu mën a sukkandiku ci diine. Yonente bi nekkul ne lépp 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 lay def. Loxoon naa ko, waxoon naa la ko fan yii, lu mu tere moom dañ ko war a bàyyi. Wa ma nahaakum anhu fantahu, loolu leer na. Waaye defoon nangam kenn war koo def du aw lay. Li yonente bi sallallahu alayhi wasallam defutoon, ay saxaabam defuñ ko woon, te ngeen di ko def, dana xus te mu bokk ci diin, du xaaj du jeex. Bokk na ca loolu mooy di jàngale alquran di fayu ko. Yonente bi mësu koo def, saxaaba yi mësuñ koo def, te yéen a koy def. Jàngale xam-xamu diine di ci fayu ko, yow da ngay jàngale di fayu ko, jàngale lu gratuit. Sa école itam yaakaar naa ña fay jàng du gratuit, dañuy fayu ko. Kon loolu saxaaba yi daawuñ ko def. Di def ay école naan xismul fiqh ak mustalax ak tawxiid ak yooyu amutoon. Dañ daa toog ci jàkka ji rek jàngale xam-xam yépp. Kon yooyu yépp ay muhdasaat la ñuy sos la. Ak meneen yeneen ak yeneen, jiite ci jàkka ji wala ci jumaa ñu lay fay, mësuñ koo def te yéen a ngi koy def. Dagan na, dara newu ci. Ak yeneen ak yeneen yu bari. La shakka ci ne maanaam jàngal alquran ku faatu dagan na, dara nekku ci. Su ma ko doon misaal, misaal mu gàtt rek, maam dem ba dafa am ab société ne société bi maanaam ku ci liggéey danaa la fay temps, moo xam journée laa lay fay wala weer laa lay fay. Ab secrétaire wax ko, secrétaire du wax lu mu wax Sàmba ko wax loo, ndax ñi mu taxal Sàmba waxut. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Yàlla moo wax ci làmmiñ ne ku jàng alquran xaraf woo ci jàng Yàlla fay la ko 10 tiyaaba. Loolu wér na. Léegi su ma jàngee alxuraan ba noppi, tiyaaba jooju Yàlla war ma ko cee fay, ma ne Yàlla tiyaaba ji boo ko nangoo nga joxal ma ko diw. Mel ni ma liggéey ci usine Sàmba bi, Sàmba weer jot mu war maa fay wala journée ma liggéey ba noppi ma ne ko li nga war a fay wéefal ma ko sama baay wala sama yaay wala sama maam, nga defal ma ko ci kontam mu dépensoo ko. Loolu sañ naa ko ndax liggéey naa ko, ma may ko sama baay mu dépensoo ko wala sama yaay wala sama maam. Mooy alxuraan ñi nga jàng tiyaaba ji la ci Yàlla war a fay, nga ne ko joxal ma ko diw, hadiyal naa ko diw, sa baay wala sama wala sa yaay wala keneen. Bu dee jàng yaasin, yaasin yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy xolub alquran. Nit kuy faatu nga tiim ko jàng yaasin, loolu xaraamut, sibuñ ko sax, dara nekku ci. Nga jàng ñaanal ko Yàlla woyofal sukuraatam, ñaanal ko yërmaande ak njéggal, loolu dara newu ci. Ba tey ki nga xam ne dafay ab jabar soxnaam day am soxna day wàcc ci guddi gi mu wàccee ci néegee mu tiim ko comme photo bi ma taf tey ci bopp bi jàng ci suurtu yaasin, lu bare bare ay njëriñ la. Mën na ko def ñaan ci Yàlla mu defal ko, maanaam yombalal ko yor bi ak yar bi, lu mu ko dundalee ak lu mu ko yoree. Ñaanal Yàlla ak cofeel seen diggante sax ci, ñaanal Yàlla musal ko ci lépp lu yàq, muy seytaan yi mu gis, yi mu dut gis ak yi mu gis, muy seytaan yi nga xam ne dañuy lekk ceebu jën dinaa ndox mu sedd di tagalu, ak seytaan yi nga xam ne dañuy muuru, boo leen gisee jàpp ne ñu yiw lañ te fekk yàq rek, sëy bu tas ñoo ko sas. Nga ñaan Yàlla musulu ci ñooñu ak lépp lu yàq, maa waxe noonu rek. Waaye lii ngay tontu moom du tontu ko maandu. Nit buñ la laajee ci xam-xam ngay fatwa, dangay wax la ca waroom xam-xam yi wax, bàyyi kii laaj mu jël la ko doy. Loolu moo dem maandu sëriñ bi.